Yow la moo tax mission bi boobu ba léegi nga koy traîner comme ça?
Ban mission?
Lan lañ waxante woon ak Fanding?
Waaye yow da ngaa baax rek. Xoolal, jënd naa affaire bi def ko ci soow, doxantu ba fu muy yalwaanee, ma jox ko ko, mu naan ma Yàlla na la Yàlla fay ak baat bu nos bi.
Yow tu n'as rien fait.
Lii loolu.
Joxe woo dara, yow dangaa rey Fanding.
Démb.
Yow tey jii ce matin bi may xëy maa ngi dajeeg Fanding.
Non, non, loolu mënul nekk.
Fanding ngi taxaw fi mu daan taxaw ci coin bi noonu di yelwaan, nga naa man def.
Yow nga ne gis nga Fanding?
Muy yelwaan comme d'habitude.
Kon peut-être daa naanagul soow bi. Loolu moom bu ci inquiété.
Soowu dem ba léegi.
Eh waaye dimbali ñu waay. Yow dama yaakaar ne yow ak Fatima yëpp wéroo leen.
Lan?
Fanding da nga yaakaar ne ay poison yooyu moo koy rey.
Poson bu reyul Fanding lan moo koy rey yow?
Lan moo tax?
Fanding kon la ñuy jël ñu tiré ko mu dee benn yoon mu pare wala ñu jam ko paa.
Xaar da nga dof.
Sa waay yow xanaa robel nga.
Waaye kan Fanding lu mu am si man mu jël. Kan Fanding su ma ko joxoo dama koy rey mu dee benn yoon mu pare.
Defal nànk sa waay, man wax naa la ba tàyyi.
Asalaamaaleykum. Xale yi na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Yéen a ngi ci ataaya ji. Man de ataaya su ma ko naanu heure bi sama bopp bi day metti.
Eh boy, xelil ko mu naan.
Mère, xoolal fii sa morom nekku fi. Na njëkk tey na mujj tey ngay ñëw romb nit ñi ataaya nga naan ay sa ataaya ak sama bopp day metti, sa gàttaay bi ngay mel ni jax.
Dama leen def comme samay doom rek.
Ñun bëgguñu nga nekk
Tey waalo waalo. Maaleykum salaam. Naam, ne na tuuti. Waa kay ci lo.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi ci lo.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi kay.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Ana Fandi?
Fanding dafa liggéey.
Yaa ngi si jàmm baax.
Daa yelwaane. Xaar ma ni la photo.
Non, fii baax na maman.
Ah.
Fii baax na.
Fii de daa xaw a kii.
Ak dama solo ñëpp benn lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Na ngeen def nag?
Ñoo ngi fi kay.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man ci koñ bi laa dëkk yaay.
Dëgg la.
Te tamit ay nit bu ñu nekkee yaakaar naa ne war nañoo demalante. Ma lay jàppee comme sama yaay.
Jërëjëf.
Te it may gis ni ngay dundee. Ma lay ñeewante trop.
C'est ça.
Ba tax na ma ne woon naa ñëw tey seet si la.
Dëgg la.
Sama doole bariwul nag. Waaye pour man, li ma yor, mu tuuti wala mu bari, war naa cee mun a bokk ak doomu aadama yi.
Dëgg la.
Moo tax tey ma ne naa ñëw seet si la. Pour jël la may jot a liggéey. Ma sédd koog yow, nga wut loo jaay si buntu kër gi. Même bu nekkee da ngay dem Caaroy sax, dem wuti fa loo jaay, nga ñëw teg fii nii ndax nga sutur la ci. Loolu moo nekkoon samay tànk tey.
Dox nga tànki jullit. Dox nga tànki dëkkandoo.
Macha Allah.
Dox ngay tànk yu rafet yu Yàlla gërëm. Ndax sama doom, koñ bii maa ngi fi bëgg a yàgg.
Dëgg la.
Te kii di sama doom di Fanding, yelwaan gii mu nekkee, su ma sañoon sax du ko def.
Macha Allah, dëgg la.
Ndax mi ngi jànkontoo metit bu nekk ci mbedd mi.
Dëgg la.
Kon nag boo ñëwee, ànd ak yar, ànd ak teey, ànd ak dal, ñëw ni danga maa bëgg a dimbali. Ah, loolu de moom dama lay bàyyee kun fa yakun. Ndax borom bi kat dara ump ko. Te bu doon ko am rek jàppale ku ñàkk, kon kenn du ñàkk.
Dëgg la.
Te moonte suñu borom bi de loolu la santaane. Dox nga tànk yu rafet. Kontaan naa, jërëjëf.
Àdduna amul solo.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Te it
Yàlla na Yàlla fay la.
Alhamdulilah.
Waaw, gëmal ni sa tànk yi nga dox yépp yiw la.
Ñëpp bokk ñu yem.
Dëgg la, dëgg la.
Te it bu ñu yemoon am ñu gedd seen cër.
Wallaay dëgg la sama doom, dëgg la.
Lii nag bariwul.
Ay waay, bariwul.
6500 la. Mais boo demee Caaroy, di nga am loo ci def, nga ñëw teg ci buntu kër gi. Fajul dara, waaye dina am buntu ba nga xamante ne dina ko tëj, yaakaar naa. Nga dolli ñaan yi bu baax a baax.
Jërëjëf sama doom. Ah, lii de yow yaa ko xeeb, waaye man xeebuma ko. Mi ngi mel ni ay millions ci man.
Alhamdulilah.
Ndax wax dëgg Yàlla, waxuma dara, mais yoon wi nga dox rek ba ñëw ci man, wala nga déggandeem ni rek maire bu nangam baa ngi ne wala nangam. Ndax léegi boo ñàkkee, yow la ñuy tuddee nit ku bon ki. Soo néewee doole, yow la ñuy tuddee nit ku ñuy tooñ ki. Waaye nag lépp rek ñun ñu ngi toog ànd ak sunu ngor. Alhamdulilahi rabbil alamina nag, bi la Yàlla mayee xel mu toll ni nga am as tuut loo yëngu, ngay naa ko bokk ak sama mbokku jullit, tekki ku sama morom wayjur. Sa wayjur woo fi jóge, Yàlla na nga ko sut fan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Fee mu tëdd muy couche bàmmeem, Yàlla na ko fa Yàlla fekk.
Yàlla na ko fa sunu borom defal ay ngëneel.
Amiin yaa rabbi.
Branché ko fa raakol bu jóge directement ci àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla bu fa gis dara lu ko jaaxal. Yàlla na rëcc lu mu doon def ci kaw suuf. Man nag bis ni ki tey def naa la doom yaag Fanding.
Incha allah, incha allah.
Lépp lu ma yéene Fanding sama doom rek, Yàlla nañ ci jiitu.
Yokkal ñaani rek bu soobee Yàlla, Incha allah.
Jërëjëf. Dinaa la ñaanal bu baax a baax a baax.
Xam naa dama ñëw yeewee ko, incha allah.
Ay waay, mënoon ngaa toog tuuti.
Nuyul ma Fanding bu baax. Bëggoon naa ko fekk nag.
Waaw, dina ko dégg. Jërëjëf, dina ko dégg. Jërëjëf sama doom ay.
Malick, sama grand nga, te su ma sañoon diggante As ak Fanding nga maandu ci. Ndimbal moo la taxoon jóg, su ma sañoon nga yem ci seen ndimbal boobu.
Rak, dama bëgg nga comprendre leen. Yow dama yaakaar ne danga ma réeri mbir quoi, wala danga ma fàtte. Gis nga diggante Fanding ak As, diggante boo xamante ne lu ma ci awma ci tànki gannaaw daal. Lépp lu ma ci góobee gar ko, man dinaa ko topp jusqu'au bout ba diggante boobu noonu nekk.
Gis nga mag, naa la wax benn affaire. Gis nga waa koñ bi dañoo mànkoo ndax diggante boobu noonu. Gis nga képp kuñ gis nga siy def lu baax, sa bakkan mën nga ko see ñàkk. Te su ma sañoon moom nga maandu ci.
Kuula rek, yow da nga comprendre quoi, comprendre loolu moo tax ngay wax, mais kuula rek.
Ceeb bi moom rafet na moom, macha allah. Waa Fanding.
Naam yaay.
Tey su ma la doon laaj lan moo la gën a neex ci sa àdduna, ana lan nga may wax?
Sama yaay, li ma gën a neex ci àddina bokk na ci bi ma juddoo, bokk ci xeet bi nga xamante ne bii mooy gën nga xeet, muy xeetu Seydina Muhammad. Rawatina yaay, mu mënoon maa booleeg yaay ju nekk, mu mënoon maa booleeg yaay ju toog ci kippaar gu nekk, waaye damaa booleeg yow mi nga xamante ne bii diine rek moo la ñor ak lislaam, Yàlla rek moo la ñor ak yonent bi. Yaay, gën naa kontaan ci li ma borom bi booleeg yow nga jur ma.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag ku am lu la neex di nga am lu la naqari. Léegi su ma la doon laaj lan moo la gën a metti ci sa àdduna, ana lan nga may wax?
Sama yaay, li ma gën a metti ci àddina mooy bi ma Yàlla sàkkee muur samay bët ba yow mi di sama waajur wu jigéen xaw ma sa melukaan. Yaay, su Yàlla muri woon samay bët même benn waxtu ma xam sax dangaa ñuul wala dangaa xees, mu delloowaat ma may woy laago. Yaay, loolu bokk na ci li ma gën a metti.
Waxal astaghfirullah, ndax Fanding nit a ngi yor ay bëtam di dem di ñëw te doxul dara ci li dul li naqari sama borom. Nit a ngi yor ay gëtam di dem di ñëw te deful dara lu neex Seydina Muhammad suñu royukaay. Te man mi la nàmpatal ki Seydina Muhammad muy suñu royukaay ñun jullit yi. Gën gi mbindeef googu ñàkkoon na ba koor jot na, ñetti doomu tàndarma la ko Yàlla wërsëge, mu jox benn doom bi Fatima, jox benn bi Seydina Aïcha, jël benn bi daal koy ndoge. Ci ñetti doomu tàndarma yooyu ci la ñuy yem ba xëyaat umaat muy koor. Kooku mooy suñu royukaay.
Gis nga yow ku war a moytu sa bopp nga nag. Yow ñàkk nga xol, ñàkk nga yërmaane. Ah, topp Fanding mi nga xam ne bi Yàlla daa muur ay bëtam rek di ko toroxal guddi, di ko toroxal bëccëg. Yow loolu foo ko teg? Lépp mu ngi may fekk si. Waaye nag na nga préparé, da nga xam ne Fanding am na ku ko fi nekkal. Yow ñàkk nga jom.
Yow yaay kan? Man de yow tàggal. Yow tu te prends pour qui? Meex nga da ngay jëlal Fanding défendre, di ko défendre. Man dama laa faale yàgg Fanding ci pot. Gis nga Fanding essayé li mu bëgg a def, xam nga dama koy mettital di ko naqaral. Yow boo ko essayé damay lekk sa ndey te.
Fanding nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg la bi ñu Yàlla boole ci giiru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay, Yàlla na sa taxawaay yàgg ci sama kanam.
Amiin.
Jooyee ma ni ma Yàlla bindee.
Waaye daa fekk ne sangu jaam ñi fuñ ko tuddee yaay sama xol day tooy, ndax li samay bët muuru terewul am na ku ma tane. Ndax démb bi ma toogee sama place di yelwaan, kama fa romb di yelwaan it ñu ngi ko teg ci puus puus.
Ndeysaan.
Ki ko yor nee na ma yow mi toog fii di yelwaan, kii mi ngee ki bëtam, waaye li nga mën su ko mënoon kon danaan alhamdulilah rabbil alamin dellu sant Yàlla.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ndax fii mu toog su fi jógee maa ko yëkkati.
Allahu akbar.
Lépp lu muy def fii mu toog la koy defee. Te yow man ngaa làmbatu di daj di dem di dikk. Yaay sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Bala ma am foofu dama ko yëkkati jox ko ko. Loolu moo war a démb ñu takk suñu biir añuñu. Kon nag damay sant Yàlla bu baax. Ndax képp koy dund am na ku mu tane.
Nga bu dee bandi ak wuyu ngeen may jaay di ma jéem a jaay kacapan ma jeune à gogo man faalewuma leen. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Wax nga ko. Moo tax nga war a préparer wu nag te xam ni man duma Fanding. Gis nga Fanding damaa takku ba mu dëgër, fas yéene ko xeexal côté bépp, di gauche di droite, takku ni say naanaa te xam ni yow fii ci koñ bi bépp karaw Fanding laal nga ko rek mooy likkite naa la.
Waaye comme yow Yàlla may na la lépp ba nga osé nag di jaay reewande ñëw di taxaw sama kanam naan dangay am looy imposer pour Fanding, dinaa la xamal ne gis nga yërmande ba ma doon dawal ci Fanding ak lu ma koy def yëpp du la ci fekk. Te gis nga nag guerre bi ah dafay gën a neex ndax gis naa ko ami bët comme man dama koy defanteeg yow ba mu neex. Que ça soit la première et la dernière fois nag may dem nga may taxawloo.
Kon nag kon bu yeboo Yow kii moo ñàkk jom xonkaayam mel ni tamaate tamaate sax la gën ndax am na njariñ kii.
Man xaw ma ne woon sax yaa ngi may lijjanti. Yow duul waay yow.
Waaye man ak moom ci digg koñ bii du yomb, di nga bàyyi Fanding ci nii wala nga bàyyi ko ci naa wala kon dinaa la def ni doom ñàkk jom.
Fanding, sa diggante As de mi ngi bëgg a yàgg. Damaa xamul yéen lan ngeen ciy xaar, ndax bu dee bëgg rek As moom bëgg na la ba mu jeex, te yow di yaakaar naa ne bëgg nga As. Waaw, kon diggante bi nag lan ngeen ciy xaar? Kuy def lu baax la nga ciy gaaw balaa cee seytaane dugg.
Sama yaay, yow de xam nga ne sama digganteeg As dara waru la cee jaaxal, ndax bu dee bëgg rek bëgg naa ko lool, te it ku ko fonk laa, ku ko respecté laa, te it cër bi nga xamante ne bii jigéen dina ko jox kilifaam muy góor rek jox naa ko ko ba ma sëkk. Waaye nag yaay, dangaa amul ku dul man, te su ma sëyee ak As gëm naa ne day sama dund du yàgg, ndax dig yi bari na te ku ñëw rey ngay wax, te ñoom ñépp a ngi taxaw di xaar As yónnee.
Mbirum dee nag moom ak rey loolu moom leneen la, loolu moom waxatuma ko. Man kay damay ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla mottali. Su boobaa yow na nga ko mat ndey sëkk, mat ko baay, ndax umpale woo ne As amatul waajur ci kaw suuf, ndeyam dee na, baayam dee na, te kooku boo nekkee ak moom lu koy naqari day yomb lool, ndax mën nga am naqar sax gis sa yaay wala nga gis sa baay sa xel mën a dal. Waaye boo amee lu la mat metti te gisoo sa ndey, lépp lu la def sa xel mi yëpp day dem ci àllaaxira.
Ah sama yaay, bu dee man Fanding sa doom rek, dalalal sa xel ci sama diggante ak As, te xam ne lépp lu war sama diggante ak moom naam samay bët gisul, waaye dinaa ko matale ndax sama xel a ngi gis, te xam ne lépp rek Yàlla laa ko bàyyee.
Alhamdulilah.